Auzu billahi min asheytaan arrajim. Wolofal bi moo tudd Kaamilub Murid yi. Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Sunu Boroom, subhaanaka wa taalayta, yal na nga ma booleel limub li nga xam ci liggéey yi ñu masa liggéeyal Sëriñ Tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu, ci xaraf yi may bëgg a bind, ak yi ñu koy liggéeyal fii nu toll, ak yi ñu koy bëgg a liggéeyal ci lu dul benn nëx-nëx. Yal na ngay dolli muriidam yépp ci samay mbind ci moom li des ci àdduna ci barkeem. Amiin. Innani xustu bil ilahi al muini, yal na may aar ma man di way ki ma leeral. Innani xustu bil ilahi al muini, yal na may aar ma man di way ki ma leeral. Sëñ bu mag bi dama teral fii fi Tuuba, dolli may mbégte, may gërëm di ko bindal. Man ki may yokku ngën gi leer di ma dooleel, tax na may sant bés bu set di ko kennal. Man ki may dolli ay mbégam ak i xéewal, di ma jàmmal, dama teral, moo ma yéegal. Sama waaji amul moroom, may na ma xel, maa ngi koy sant bés bu set di ko yaatal. Xaadi may kenn moo waral sama may yi, moo ma jiital te moo ma aar, moo ma géejal. Man su may sant kii ma may lu ma foogul, dolli koy may ak i ngëneel wal mi toogul. Mooy boroom may, moo waral li ma am tey, moo ma teddal fi ab dëkkam naa ma santal. Man ki may yokku ay ngëneel tax na may ree, kooka mooy kenn moo ma may lu ma sellal. Saa sëriñ bi ku koy wayal mel ne man mi, dolli koy mbégte ak ngëneel ak i xéewal. Tax na may sant bis bu set fii fi Tuuba, tax na may wér taqoo ngërëm di ko kennal. Tax na may am loo xam ne nii rëy na ak rëy, tax na may xam tey gën di sax di ko weetal. Tax na may am loo xam ne nii rëy na ak rëy, tax na may xam tey gën di sax di ko weetal. Yow boroom may, dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu may dolli may taqoo di ko bindal, di ko ñaanal ci bis bu set di ko dollil. Yow boroom may, dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu may sàmm, may dëgër, gën a baax lool, sori ay nëx, taqoo salaam ak i xéewal. Yow boroom may, dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gudul dog te may xamal, di ma leeral, di ma jagleel ma làqi leer ak i xéewal. Yow boroom may, dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu dooleel saa cër yi, may dolli koy may, gën a am jàmm tey gërëm ki ma feeñal. May gu dooleel saa cër yi, may dolli koy may, gën a am jàmm tey gërëm ki ma feeñal. Yow boroom may, dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu may aar ma sax ci way di ko sellal, dolli koy may ak i ngërëm yu ma foogul. Yow boroom may, dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu leeral saa xel mi, may dolli koy ndam, gën a yeggal taqoo ngërëm gi ma àndal. Yow boroom may, dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu may jox la gën ci man, dolli ma aar, dolli saa dal gi may taqoo la ma tànnal. Yow boroom may, dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu yaatal samay bayit, dolli mam xel, dolli ma gind, may gërëm di ko kennal. Yow boroom may, dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu feesal xoli muriidi ci man mi, dolli ma sàmm, may taqoo di ko bindal. Yow boroom may, dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu leeral sa xol bi ak sama way, dolli ma gindi, may soreek lu ma soobul. Yow boroom may, dee ko may li nga xam ci Ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu may dolli may taqoola ma tànnal. Raw ci moom ñépp tey sawar di ko dëgmal. Yow borom may yi dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu dul dog ci benn bis ak i waxtoom. May ku sax dàkk tey teral ku fi teddul. Yow borom may yi dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu dooleel ku dib murid dolli koy may. Jàmmalaat ñépp dolli leen may yu xaajul. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu may def ko xam ne nii mat na ak mat. Ay wayam boole luy liggéey yu ñu sellal. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu may dolli bis bu set ngeen gi xéewal. Yamma tànnal ma koy gërëm di ko bindal. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu may dolli ngeen gi wér dolli ma aar. Sàmmu saa cër yi may taqoo di ko kennal. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu leeral lislaam ci man dolli may may. Sàmmu saa doom yi may ma mbég yu ma foogul. Fii fi duniyaa ak feenu jëm di ko waajal sun borom bi gërëm bu wér li ma feeñal. May taxoo sant saa sëriñ bi ma booleel. Di ko ñaanal ci bis bu set di ko dollil. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu dooleel saa sët yi ak sama doom yi. Dolli leen jàmm ñuy toqoo di ma bindal. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu dul dog tey dolli leer sama gaayi. Sàmmu saay mbokk ñuy toqoo di ma ñaanal. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu dooleel ku dib murit dolli koy may. Dolli ko sàmm muy dëgër ami xéewal. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu sellal samay bayit dolli leen leer. Bañu reeloo sama sëriñ bi ma àndal. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. Man gu baaxal ku dib murit dolli kom xel. Ak li buur xam ci may yu rëy yu mu foogul. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu may def jantub ngëneel fii fi Tuuba ak feneen fépp may sawar di ko kennal. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu dollil Seex Mustafa li borom xam ci ngëneelam ta koy teral di ko màggal. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu dollil faadil ngërëm ak i xéewal. Di ko teddal ta koy teral di ko sellal. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu dollil Abdul Ahad li borom xam ci ngëneelam te koy teral di ko teddal. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu dollil Cheikh Abdou Xaadir xéewal yu ko reeloo ci bis bu set yu ñu miinul. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu dollil Saalix li buur Yàlla mi xam ci ngëneelam ak i ngërëm ak i xéewal. Yow borom may dee ko may li nga xam ci ndama ki mbégte ak ngërëm ak i xéewal. May gu leeral doomi sëriñ bi ma leeral la ma leerul di leen teral ak a teddal. Sant ak ñaan Yàlla naa ci def lu ñu dul def fii fi duniyaa ci xeeti jëf yañ ma tànnal. Sant naa lool ki tax ma toog fii fi Tuuba, moo ma jàmmal te moo ma may lu ma àndal. Sëñ bu mag bi dama teral dolli may may, maa ngi koy sant bis bu set di ko kennal. Sama ruugi jox naa ko man ki ma teddal, di ma leeral te may teral di ma dollil.
Sama ruugi jox naa ko man ki ma teddal, di ma leeral te may teral di ma dollil. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani arrahim. Maa ngi ñaan sama xaraf wu nekk boole liggéey yu nuy liggéeyal Sëriñ Tuuba yépp ci lu dul benn nëx-nëx ci barkem faw. Amiin ya rabbal alamin. Man ki may dolli tax na man duma yaakaar waaju dul moom te mooma may li ma yaakaar. Man ki may dolli tax na man duma yaakaar waaju dul moom te mooma may li ma yaakaar. Kooka mooy kenn mooma may li ma àndal, mooma jàmmal te mooma aar may ma yaakaar. Kooka mooy kenn moo waral sama may yi, may na may mbégte may ma ndam lu ma yaakaar. Loolu moo tax ma koy gërëm di ko bindal, fay na saa bor ya may taxoo gën a yaakaar. Màggal. Maa ngi màggal ki tax ma toog fii fi Tuuba, kooka mooy kenn moo ma may li ma yaakaar. Kooka mooy kenn sun boroom moo ko kennal, may na koy ruux te moo ko may la mu yaakaar. Kooka mooy kenn moo waral sama ndam yi, may na mam xel daggal na it li ma yaakaar. Kooka mooy kenn moo waral sama ndam yi, may na mam xel dëggal na it li ma yaakaar. Loolu moo tax ma yam ci moom di ko bindal, tax na may sant bis bu set di ko yaakaar. Màggal. Man ki may yokku tax na may gën a dëgmal, kooka moo màgg moo waral maa ngi sellal. Kooka moo tax ma am ngëneel ak i xéewal, moo ma jàmmal te may teral naa ma santal. Kooka moo tax may làqi leer ak i xéewal, kooka moo tax ma am ngëneel yu ñu miinul. Lam na ay mbir leeral yeneen moo ma teddal, tax na may sant bis bu set di ko bindal. Màggal. Maa ngi santal sëriñ bu mag bi ma teddal, maa ngi koy jublu bis bu set di ko kennal. Koo fi gis tey moo tax mu am loola muy yor, yor na saa mbir yi moo ma may li ma àndal. Gëm ko moo wóor moo may matal di ma laabal, gëm ko moo wóor moo may manal di ma baaxal. Loolu moo tax ma sax ci way di ko ñaanal, yal na may dolli ay mbégam di ma sellal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani arrahim. Yow mi moom lépp tey borom bi nu dooleel, dolli waatal saa waaja may yu nu foogul. Yow mi dul sonnu tey borom bi nu teddal, dolli waatal saa waaja may yu nu miinul. Yow mi dul jaaxle tey mayal lépp loo xam, saa sëriñ bi ci xeeti may yoo ko tànnal. May gu may dolli ay mayam ak i xéewal, dolli ma gindi may taqoo di ko kennal. Yow mi dul jaaxle tey mayal lépp loo xam, saa sëriñ bi ci xeeti may yoo ko tànnal. May gu may yokku may sawar dolli kuy leer, dolli kuy may yoo xam ne ni am ko yombul. Yow mi dul jaaxle tey mayal lépp loo xam, saa sëriñ bi ci xeeti may yoo ko tànnal. May gu may sàmm may taqoo la ma tànnal, di ko yaakaar ci bis bu set di ko bindal. Mu ma naan yow amoo morom fii fi Tuuba, di ma kennal ma lay teral di la dollil. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani arrahim. Maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu, mokkal alquran rumbax, mokkal goo xam ne jaaxal na yéem na kudul Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu, ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu, te mu sax dàkk. Sëñ bu mag bi dama teral may ma ay leer, maa ngi koy sant tey taqoo laqi xéewal. Alquran ji dama teral ngir sëriñ bi, maa ngi ci sant saa sëriñ bi ma teddal. May gi may dolli may sawar tax na may bég, Kooka mooy kenn, moo ma aar, moo ma géejal. Xaadimay kenn, moo waral sama may yi. May na may mbégte bis bu set di ma dollil. Yow boroom kun dollil sëriñ bi nga kennal. Li nga xam lépp ci ngëneel ak i xéewal. Dolli guy tax ma raw bi wér képp kuy nit. Fi kitaabil ilaahi bi gën a yeggal. Yàlla naa raw ci alquraan képp kuy nit. Raw ku jaaxal ku dul sëriñ bi ma àndal. Yàlla naa raw ci alquraan képp kuy nit. Raw gu jaaxal ku dul sëriñ bi ma àndal. Yàlla na may sol ci ak tabam ngën gi xam-xam. Dolli ma aar mayam ci moom di ko bindal.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu, mu may ma ma raw ñi teew ñépp ak ñëwey ñépp ak ñi ñëw ñépp ci xasiiday Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu, raw goo xam ne dëppoo naak ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala ak mbégtey Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu ak bépp murit ci lu dul benn nëx-nëx faw ci àdduna ak alaxira ak àjjana.
Yow mi dul lottu tey gërëm ku la wéetal, dolli waatal sawa jamay yu mu foogul. Yow mi dul lottu tey gërëm ku la wéetal, dolli waatal sawa jamay yu mu foogul. De ko teddal te koy teral di ko kennal, de ko sellal te koy xamal di ko leeral. May ko tey ji sunu ruu yi ak sunu jëf yi ak sunuy wax te koy bégal di ko teddal. Lépp loo xam ci may yu rëy ak i xéewal, may ko sëñ bi te koy teral di ko màggal. Yaa ko dooleel te yaa ko jox lu ñu dul xam, de ko dollil ci bis bu set di ko yaatal. May ko tey ji mboolem lu baax di ko féexal, dolli koy ndam ak i ngëneel ak i xéewal. Yow mi dul jeele may ko tey mayu dul dog ak i xéewal ak i ngëneel yu ñu miinul. May gu may dolli may ku sut ci xasiidaam, di ko jàngal te koy wayal di ko bindal. Yàlla naa raw mboolem muriid yi ci tey ji ci xasiiday sëriñ bu mag bi ma àndal. Yow mi dul jeela del taqoo dolli ay may, sëñ bu mag bi ta koy taral di ko teddal. Dolli guy tax ma raw ci moom ak mbindam mi, di ko kennal ci bis bu set di ko wéetal. Moo ma jox lépp, maa ngi toog fii fi Tuuba, di ko bindal lu neex fa moom lu ñu seenul. Yow mi dul faatu tey mayal sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci ngërëm yoo ko tànnal. May gu dollil ku dib murit li boroom xam ci ngëneelam te koy teral di ko teddal. Yow mi dul lottu tey mayal sama waaji lépp loo xam ci may yu rëy ak i xéewal. May gu may dolli bis bu set may taqoo mbég tey taqoo sant bis bu set gën a dëgmal. Sant naa lool borom ngëneel yi fi Tuuba, mooma leeral la leerutoon mooma baaxal. Sant naa lool borom ngëneel yi ci tey ji, mooma dollil lu rëy ci man lu ma foogul. Tax na may am loo xam ne nii rëy na ak rëy, tax na may jublu saa borom di ko dëgmal. Tax na may am loo xam ne nii rëy na ak rëy, tax na may jublu saa borom di ko dëgmal. Yàlla na may sàmm ci mayam di ma dooleel, di ma dollil samay ngëneel di ma baaxal. Sant naa lool tey sax fi moom di ko yaakaar, yàlla na may wattu may taqoo di ko bindal.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim.